Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si ak soxna yi. Di am mbégte lool ci dellu si waat ak yéen ci jotaay bi, di bég ci ni ngeen di toppe Almisbaax, di ndokkeel jullit yépp ci at mu bees mi nga xam ne ci lañ nekk, niñ ko junjee woon ci suñu bind yi génn, di atum 1445 ci bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee ak tey. Yal nañu borom bi subxanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne dañ koy dugg ci ak tal, waaye jeexal ko itam ci ak tal. Fekke gu ànd ak tal lu mat a ñaan la, yal nañu ko yàlla defal, waaye yal nañu jéggal mboolem rëcc-rëcc yi nga xam ne def nañ ko ci at mi nga xam ne moom lañ génn. Ala kulli xaal, ay taxawaay yu bari la yoo xam ne ab jullit da koy am, waaye ay taxaw seetlu la it yoo xamante ne ab jullit da koy am, rawatina ci ak dundam ak ni nga xamante ne noonu lay demee benn par benn. Waxoon naa ne dunduk doomu aadama bu dundee am at day yëg ne 12 weer dañ na ci ak dundam. Kon loolu du ak yokkute ci dundam, waaye lu ci wàññeeku la ci ay fan. Li muy sant nag mooy fekke, ndax bu àndee aku xellu day tax nit ki jéem a góorgóorlu def kemtalaayal kàttanam ci jéem a defaraat li nga xamante ne mooy ay jëfam ak i njuumteem. Yàlla nañ ko yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel. Léeg-léeg buñ jeexalee Almisbaax ci bis bi, ñu jot ay yëngu-yëngu ak yëg-yëg yoo xam ne dañuy yëg ne am na ñoo xamante ne buñ dooree ñu door ànd ak ñun. Yal na yàlla mottali seen yéene yépp te defal leen tawféex. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ku lim juum. Mu mel ne at mi nga xamante ne moom la ñuy wax atum jullit mi, léeg ñu waxe ko noonu, ñu ne Moom day ñëw nañ ci jeexitalu atam. Njeexitalu at nag waxoon naa ne bu agsee ab jullit day xoolaat lu jëm ci ay asakaam, mooy ñi nga xam ne dañ koy génnee ci waxtu wi, ñi nga xamante ne dañ ko daan génnee ci yeneen jamono it bu jamono yooyu ñëwee ñu génnee ko. Bu fekkente ne ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi njëkk ci weer wi, buñ demee ba ca fukkeel ba di bisu Ashura, ñun ñu di ko wax tam xarit ci wolof wala tam ñërit, ndax ñun daa am bis boo xam ne mooy bisu juróom-ñeenteel bi. Guddi googee ci suñu aada dañ cey def ay reer ak ya nga xam ne moo ci aju. Boroom xam-xam yi indi nañ ci wuute yu bari, waaye su fekkee ñëw naa ci xoolaat rek loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom def na ko ca, def na ko ci weer wi ci fukki fan yooyu, mooy bis bi nga xam ne mooy bisu Ashura bi ma la waxoon ne la Ashura li muy tekki mooy ab fukkeel. Bis bu am taarix la, bis bu am taarix la. Nee nañ bari na ay xew-xew yu xew lool yoo xam ne ci bis boobu la xew. Mën naa bañ a xewandoo ci menn at, waaye dafay tombe, maanaam borom bi subxanahu wa taala mi dogal mbir yi di mu dabbirul umur moo dogal mbir ya tombe ca. Yooyu lim nañ ci yonent yu baree baree bare yoo xam ne ya xew ci seen mbir ya ci bis boobu la xew. Wax nañ ne yonent yàlla Ibrahim bis boobee mu génnee woon ci sawara wa gaalu yonent yàlla Nuux gi, génnug yonent yàlla Yuusuf ca kaso ba, génnug yonent yàlla Yunus ca biiru jën wa, ak yu baree baree bare yoo xamante ne mënee su koo lim. Waaye yooyu yëpp bu fekkee wér na wala wérut, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom féetewut woon loola. Maanaam la ca nekkoon daal lu mu bàyyi xel ba doon ko woor mooy bisu Ashura. Loolu nag indi nañ ay sabab yu bari yuñ ne moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko woor. Nee nañ bis boobu xad na jaa fiihi sayyiduna Musa alayhi salaam wa xawmahu bani Israil min batsi Firawna. Nee nañ bis boobu nga xam ne mooy bisu Ashura ci la suñu borom subxanahu wa taala defoon yonent yàlla Musa mucc moom nitam ña, yàlla sauvé leen ci bandi bu mag boobu nga xam ne mooy Firawna. Firawna moom nga xam ne jaaykatu doole la woon, nekkoon dictateur. Danaa ci ñëw ci lenn ci doxalinam yaag jëfam yu ñaaw ya ba nga xam ne Firawna ab système la woon waaye du ak nit, ndax léeg-léeg ñu jaar ci jàll waaye léeg-léeg ñu war cee taxaw. Boo demee ci Saxiixul Buxaari ak Muslim, ñoom ñëpp indi nañ xadis bii may bëgg a wax, nga xam ne dañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xadis bi Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhuma moo ko nettali. Nee na bi mu ñëwee Madina moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis ñi nga xam ne ñooy yahuud yi ñuy woor yawmu Ashura, maanaam bisu fukkeel ci weeru tam xarit, ci weeru muharram. Nee na yonent bi daal di laaj lu xew. Gis nga moom bi mu ñëwee gis ñu di ko def, laataa muy wax lii lu jaadu la wala lu jaaduwut, lam wax mooy ma hada, maanaam lu xew, lan moo xew ba tax ñoom bis bii ñu jël ko def ko bis boo xam ne bisu jaamu la ci ñoom, ca nañu koore seenu koor. Nee na ñu ne ko bis bii de bis bu baax la ci ñun, ndax day bis boo xam ne suñu borom da cee musaloon banu Israil. Banu Israil mooy Muusa ak nitam ña ci noon seen noon bu mag ba di Firawna. Bañ ca noppee nag Muusa wooroon ko ngir sante ko yàlla. Ñun tam ñu di ko woor ndax di ci sant borom bi, waaye nag di ci bég ci bis bi ak xéewal gu rëy gi nga xam ne moom la ñu yàlla defaloon. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen fa ana axaqu bi Muusa minkum fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen, mel ne ku ne leen rek gënu leen ñoo yey ci Muusa. Waaw, gënu leen ñoo yey ci Muusa, wala mel ne ku ne leen ñun jullit ñi ñoo leen gën a yey ci Muusa, ndax yéen xëy na mbokkuk askan ngeen di dabu ne ay siif wala yu ni demee, ñun nag ñuy dabu mbokk gum mbokk ak man di ab yonent ak yi nga xam ne moo ca aju ca pas-pas ba.
Nee na yonent bi di ko woor ba noppi digle ñu di ko woor. Xadis bi mën nañ cee taxaw lu yaatoo yaatoo yaatu ci ginnaaw ba commentaire yoo xam ne ñu ngi ko ci indi ba suñu joone yàllay tey. Waaye wenn lay la ci yi nga xam ne dañ ciy sukkandikoo ci li tax bisu Ashura di bis boo xam ne bis bu ñu bàyyi xel la. Kon ña ko doon bàyyi xel ñoom, ndam la Muusa amoon ca Firawna taxoon ñi di ko bàyyi xel. Maanaam toppkatu yàlla ba, wéetalkatu borom bi subhaanahu wa taala, góorgóorlukat bi, moom la yàlla joxoon ndam. Kàccoor ba nag, dictateur ba, ku yëg boppam ka moo alku woon ci bis bi. Buñ ci ñëwaatee njàngat moomu day mat a def ay taxaw seetlu ci taxawaayu ki nga xamante ne mooy Muusa, ba xam ndax yow ab Muusa nga wala déet. Waaye taxawaayu Firawna mi nga xam ne waxoon nañ la ne ab système la, ba xam yow noo def ak système mu Firawna boobu. Waaye balay loolu ma taxaw ci koor gi ba léegi ak atteyam ak ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee ak xadis yi ci ñëw. Sayyidatuna Aïcha radiallahu anha, nekkoon soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na yawmu Ashura de, muy bisu fukkeel ci tam xarit, nee na bis la boo xam ne dañ ko daan woor, waa Xurayshin dañ ko daan woor ca jamonoy jaahiliya, maanaam laata lislaam di agsi ca ñoom dañ ko daan woor. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daan na ko woor di ànd ak ñoom. Waaye bañ ñëwee Madina, nee na bi yonent bi ñëwee Madina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor ko ba noppi digal nit ñi ñu di ko woor. Ginnaaw ba nag ci lañ farataal weeru koor. Moo tax mu ne falamma farada ramadan qaala man shaa saamahu wa man shaa tarakahu. Nee na ba ñëwee Madina, yonent bi di ko woor, digal nit ñi ñu di ko woor. Waaye biñ farataalee ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam weeru koor, nee na yonent bi nag wax ne kum neex na ngay woor bisu tam xarit, kum naqarit wala boo kum neex mën ngaa bàyyi, au lieu kum naqari, ñaar yëpp kum neex la. Kum neex mën ngaa woor, kum neex mën ngaa bàyyi. Maanaam ku woor am tiyaaba, ku bàyyi itam doo ci am benn bàkkaar. Xadis bi itam taxaw seetlu yi ci am mooy boo xoolee weeru koor ñi ngi ko farataal ci yonent bi ñaareelu atam ginnaaw bi mu gàddaayee. Kon da nga naan kon at mu njëkk ma ba mu ñëwee Madina da ko woor, kon digal nit ñi ñu di ko woor, ndax lu mu jële woon ca Makka la, ndax waa Xuraysh dañ ko daan woor. Xadis bi nag indiwut sababus lu tax waa Xuraysh daan ko woor. Dafa wax rek yawman tasumuhu Xuraysh fil jahiliya, dañ ko daan woor ñoom. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daan ko woor ànd ak ñoom. Ba mu ñëwee Madina woor ko, digal nit ñi ñu di ko woor. Bañ farataalee ci moom weeru koor, mu ne kum neex mën nay woor Ashura, kum neexit mën naa bañ a woor. Hadis bi yëpp imam Bukhari ak Muslim yëpp andi nañ ko ci seen téere ya. Boroom xam-xam yi ne kon xadis bu wér la buy tegtale kooru Ashura ak atte yi nga xam ne moo ci am. Beneen xadis boo xam ne saxaaba bu ñuy wax Muawiya ibnu Abi Sufyan radiallahu anhu moo ko nettali, nee na dégg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan inna hadha yawmu ashura walam yaktub alaykum siyaamahu wa ana saa'im fa man shaa saama wa man shaa falyuftir. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam a ngay wax naan bis bi nga xam ne mooy bisu Asura du bis boo xam ne dañoo farataal ci yéen ngeen di ko woor, maanaam koor ko du farata. Mu ne nag man nag dama koy woor, kum neex na woor, kum neexit mën naa bañ a woor. Xadis boobu imam Buxaari Muslim andi nañ ko seen téere ya, ñuy tegtal ne kon xadis yu wér la. Yooyu yëpp ci luy wone kooru Asura la ak yi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Jàppal bu baax. Moo tax léeg-léeg ñuy wax ne sopp nañ ci bisu tam xarit ku woor bisu juróom-ñeenteel bi, mooy bisu bi nga xam ne mooy bisu tam xarit ci boppam, bis bi ñuy lekk cere yi, jaxate jaxate yi, ñoom Saaliw Jaxate ak ñooñu, boole ko ak bisu Asura muy bisu fukkeel buñ tam xaritee ba ci ëllëg sa. Wolof daan wax tam xarit ak tam ñërit, baat yooyu moom mat naa dellusiwaat ñu tekkil ñu ko.
Ñu ne li tax ñu sopp ko woor bisu juróom-ñeenteel bi boole ko fukkeel bi, ñaari fan yépp ñu bëgg ku ko woor, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon woor Asura, da doon woor Asura, digle ñu di ko woor. Nee na ñuy woor Asura bisu fukkeel, fonk ko lool. Benn bis nee na ñu ñëw ne ko yaa rasulallah innahu yawmun, bis bii di bisu Asura de bis la boo xam ne yahuud yi ak nasaara yi, muy chrétiens yi ak siif yi, dañ koy màggal, dañ koy yëkkati lool, fonk ko, di ko dundal, def ko muy seenu feet. Yonent bi ne leen su ma fi nekkee ba ci at mi ñu dëgmal de, maanaam mooy su ma fi déwén fekkee, su ma dundee ba déwén, bu soobee Yàlla dinaa woor bisu juróom-ñeenteel, danaa woor bisu juróom-ñeenteel, maanaam woor neuvième bi ak dixième boole ñaari fan yi. Ñu ne falam yati al aam al muqbil, at mu njëkk, at moomee mu doon wax ne bu ko fekkee fekk ko fa, maanaam yonent bi fekkut déwén, ndeysaan. Laataa at ma di dellu si ci la dëkkaaleeg borom bi subxanahu wa taala, tëdd tëraayam bu jekk bee. Ñu ne kon bisu Asura moom doon na ko woor, kon woor ko sunna la. Bisu tamxarit ci boppam di bisu juróom-ñeenteel bi, waxoon na ne su ma dundee ba déwén dinaa ko woor. Ñu ne kon sopp nañ ku ko def ndax lum digle la sallallahu alayhi wa sallam. Asura kon atte bi nga xam ne moom la woor ko am, xadis bi nga xam ne Salamata ibnu Akwa radiallahu anhu nee na amara nabi sallallahu alayhi wa sallam rajulan man aslama an adhin fi nnaasi an man kaana akala falyasum baqiyata yawmihi wa man lam yakun akala falyasum fa inna al yawma yawmu ashura. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle na benn bis am jenn waay ju ñëw dugg ci diine ji. Yonent bi digle ne bisub tey bi koo xamante ne jot naa lekk dara ci bis bi, mi ngi mel ne ñu xëyoon nga ne koo xam ne da ngaa ndékki, li def ci bis bi moom na nga ko jàpp woor, na nga ko jàpp woor, bul ci lekkaat. Koo xam ne lekk goo it na nga jàpp bis bi def ko tey bis boo xam ne da ngay woor, ndax tey jii mooy bis boo xam ne bisu Asura la, mooy bis boo xam ne bisu Asura la. Xadis bi imam Buxaari indi na ko. Kon day tegtal ne li ci wadd ci ay lay yu wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko woor, digle woon nañu di ko woor, waaye loolu sunna la soo xam ne wax na ne kum neex nga def, kum neexit mën ngaa bañ a woor. Waaw, ku woor am tiyaaba, ku bàyyi doo ci am benn bàkkaar. Loolu mat naa bàyyi xel itam. Léeg-léeg am ñoo xam ne bu nit wóorut bisu Asura sax ñu ne ko lu tax wóoroo, lu tax lu tax lu tax nangam, lu tax nangam, ba mujj yàgg day mel ne koor gi dafa soppali ku nekk koor goo xam ne kooruk farata la. Déedéet. Waaye woor ñaari fan yi nag li tax mu bokkaat ci ngëneel yaag rafetal ga mooy sariya dafa jàngale bëgg ñu wuute ak ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, ñu wuute ak ahlul kitaab. Jullit du toppandoo, l'islam daa bañ loolu, ko bañ. Moo tax waxoon naa la ne boo seetloo julli bi yonent bi di door a tàmbalee julli ca Makka, Baytul Maqdis la doon jublu, maanaam Jérusalem la doon jublu buy julli. Jérusalem, ndeysaan, yàlla nañ fa dem. Madame Dieng maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa kër gi yëpp. Yal na Yàlla nangul leen siyaar yi ak taxawaay yi. Foofu laa yem nag, ndax bu ma gënee leeral tur wi nga jàpp ci sama nopp bi. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofa la daan jublu di julli. Bi mu ñëwee Madina, suñ borom a ngi wax ci alquran: xad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanu walliyannaka xiblatan tardaaha. Kon gannaaw tol na noonu, fa walli wajhaka shatral masjid al haram, jeex na. Waaye nag wa xaytuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Yàllaa ngi wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax booba ña nga naan ah moom kat nee na daa indi diine ju bees, waaye diine joo xam ne julleem gi sax ñun fi ñuy jublu di julli lay julli, xam naa yàllaam ji de moom. Waaw, ndeysaan. Yàlla ne ko lool day boo doon kuy jaaxle ma ne jaaxal na la ba yaa ngi weraxle di téen di xool ak xalaat loolu budut fii fu mu. Mu ne ko léegi nag kon ba fa xibla googee te nga jublu masjidil xaraam booy julli, muy xibla gee ñuy julli ca Kaaba ga, nga xam ne kuy julli tey da nga naan jublul penku.
Jublul penku, jublul xibla rek, jublul xibla. Léegi waaye borom bi nee na ko foo mën di jublu nag maa fa ne. Maanaam ba ñuy julli jublu baytul maqdis man ngeen doon dàkk tamaa nga fa. Bi nga ko soppee bàyyi ko ñële di jublu ca kaabatul musarraf di masjidil xaraamit maa fa ne. Maanaam li am solo ci jublu gi mooy yëg ne yàlla ngay jullil, looloo ma ci yitteel. Asura it bi yonent bi ñëwee di woor, nga gis ne bis bi da koy woor bokk ko yahud yi, nuróole ak ñoom bis bi, nuróole ak ñoom feet gi. L'islam dafa indi, mu indi weneen wuute goo xam ne nee na bu déwénee danaa ko def ndax wuuteeg ñoom, ndax wuuteeg ñoom. Nga xam ne mi ngi mel ne lu man ci daw nuróole ak ñoom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy daw. Waaw, lu man ci daw rek nuróole ak ñoom ba nga xam ne du ko bokkaleeg ñoom rek mi ngi koy daw. Xoolal ñun jullit ñi nag tey nga xam ne feet goo xamante ne sa yoon nekku ci, boo moytut yaa koy gën a feetu ñeneen ñi, yaa koy gën a feetu ñeneen ñi. Ci misaal nañ ma baal, jamono jii ñu ngi ci muharram, nekk ci fin d'année ci tëraliinu l'islam ak organisation. Loolu moom organisation rek la, ndax yàggut yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund na ba jóge fi te jàppe wuñ ko muy fin d'année. Seydina Bakrin Siddiq noonu ba ci jamonoy Seydina Umar ibnul Xataab. Kon organisation la, waaye jullit it soxla na ko. Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu dafa def ci l'islam liggéey bu rëy boo xamante ne mooy taxawal li ñuy wax état islamique. Yonent bi taxawaloon na ko, waaye nag dafa am ay réforme yoo xam ne Seydina Umar moo ko def ba suñ joon yàlla tey nuroo naag mboolem état yi nga xam ne ñoo am ci àdduna bi ci seenu doxalin. Boo jëlee tey lu mel ne poste ci wàllu yii di yóbbu ay lettre ak a ñëw, nga jël tey lu mel ne trésor muy bayti maalil muslim amoon na, waaye ci jamonoy Seydina Umar ibnul Xataab am na ay réforme yu baree bari yum ci def. Waaye nga jël ba ci état civil, mooy di déclarer ñi nga xam ne ñoo juddu, ca jamonoy Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu la ko Seydina Umar defoon, chef de l'état bu mag boobu. Waaye nag yooyu yi nag mu bëgg a def faaw mu soxla ay date, te l'islam dafa bëgg ñu wuuteeg liñ fi fekkoon, ñu wuuteeg ñoom. Tey jii boo jotoon ab lettre wala courrier boo xamante ne da nga koy déposé wala ci ñiñ ko déposé, dañ koy date nag, bind date bi, maanaam bind bis bi, bind weer wi wala at mi, bind date bi muy bis bi, bind weer bi, bind at mi. Jullit yi nag biñ soxlaa loolu te bëgguñ koo date ca yeñ fi fekkoon, loolu indi na aw waxtaan woo xam ne bu doon tey la tey da nga naan suñu dialogue bi ñuy def wala consensus bañ dëppoo ci ne nañ jël gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax lim représenté ci jullit yi, ndax soppite xar kanam la, soppite xar kanam la, maanaam benn xeetu yeesal la ci doxalin ak ab système boo xamante ne génn nañ ci système mu Màkka, boo xamante ne lobi Xuraysi yaak yi mbirum kéefër gaak jaahiliya gu metti ga, waaye soppeeku nag ñëw nag ci système biñ tëral nag te fas koo yéenee dunde Madina. Ñu ne soppeeku googu kat luñ cay date nañ ko ca date, ndax daa mel ne bu fekkonte ne nit day moom boppam, nit day moom boppam libre, jullit yaa ngi ko amee nag ca bañ jógee Màkka ñëw fa nga xam ne mooy Madina. Foofu nag ñi daal di ko fay date nag, moo tax ñu ne 1445, waaye hijri mooy ci bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee ak léegi 1000 at la ak 400 at ak 45. Waaw, 1445, 1445, loolu la ci ay at bi yonent bi gàddaayee ak léegi. Boo demoon ci beneen calendrier tey ñun la 2023, wax nañ ne dañ ciy teg ne milaad yi mooy ba yonent yàlla Isa alayhi salaam juddoo ak tey day nekk 2000 at ak lan la 2000 ans, 2021 wala 23, 2023. Loolu kon organisation la. Waaye tey ci wàllu dundal suñuy feet ak dundal li nga xam ne dañ koo am, ñun moom ci ni ñu bindoo ci suñu yëf taxut ñu wuute wala ñu jàng wuute gi nga xam ne dañoo bëgg ñu koy wuuteeg ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab. L'islam bu sañoon ab jullit du watoo ni nga xam ne noonu la ñi doonuti jullit di watoo. Moo tax yonent bi ne woon bu ngeen di watu Te mënta ñàkk, bàyyi leen fa sikkim yi ngeen bañ ko wat, te ngeen wat li nga xam ne mooy naano yi ngeen wàññi ko. Fii nag mën ngaa ko watub sikkimam ba mu set, waaye bàyyi karaw yi tiim am tuñam mu sëq lipp ak yu baree bari yoo xam ne ci misaal mën nañ cee taxaw, mu nekk ay buntu yu yaatu. Yal nañ Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu wéyal tomb waxtaan wi nga xam ne ci lañ nekk ci suñu ñaari fan yi. Yal nañ Yàlla defal atum jàmm, yal nañ Yàlla defal atum sutura ak atum naataanga. Jaajëfal leen baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye ci panaan mi. Oustaz Alioune Sall la ñuy bàyyee jotaay bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.